Mbokku internet bi Pro Média Improd, mbokk yi, ñuy waat nañu leen. Tey nag ñi ngi fii cité Aline Sow, suñu xarit, suñu jigéen Mame Bassine Thiam, ngeen xam ko. Xale boobu nga xam ne ndaanaan la, tailleur bu mag bi, artiste bi, couturière bi, macha Allah, moo ñu woo fii tey di bégal ay fansam, di bégee ak ñoom. Def na fi sabar gu rëy, dégg ngeen ko, yaat ma Thiam moo nekk ci sabar yi ak tama yi. Tey nag fii, mbokk yi, cité Aline Sow, bu ngeen gisee lépp weex, Mame Bassine tout blanc la woote, jàmm la paix la wax, moom la woote tey ci sabar gi, moom la fi bëgg. Ñu digal ñu dugg ci biir, dégtal leen interview yi, sañse yi, lépp bëgg nañ ngeen découvrir ko ak ñun, yéen mbokk bi Pro Média Improd. Ñu dem ci biir, kontaan nañu, teg leen foofu seen baraam, ñu dugg te ñëw ayca.
La ngi nii Tické Lawbe.
Waaw, adama namb leen ci li ngeen ne.
Waa fils ci loo ne.
Ah, yéen daal mu ngeen a programme bu ma dem rek ngeen jël ko tiimale ko mu mel ne ay daan génn ci man. Waa tonton Medine sama waa ji tubaarikàlla mu ngi nii toog. Seri Jami dama ko bëgg. Waaw Mbaya, lu xew fii tey?
Wuyu si sa xarit Mame Bassine.
Waaw, loolu tubaarikàlla du man kese. Daanaka mun naa ne boo xoolee fii ñëpp Mame Bassine lañ ñëwal. Fu tubaarikàlla Mame Bassine baax gën riis bëgg ñëpp tubaarikàlla te yàqul aar bi te ñëpp na la jox bakkan tubaarikàlla. Sama waa ji tubaarikàlla mbokk mi yaay Fatou Mbaye, waaye xam nga ku ma fi gën a andeem Fatou Mbaye tubaarikàlla sama waa ji. Kooku seeba la bokkal nday ak baay. Turandoo Fatou Mbaye mbokk mi yaay Fatou Mbaye, kooku mère Yacine yaayam moo ma rukk rek tubaarikàlla si xew mi rek ma àndoon ñoom ñu bu gën a rukkute na neex. Tonton Medoune may ma ma ñëw feeñagul moom laay wër si fii lante bi feeñagul moom laay wër si fii waaw.
Tické Lawbe mi ngi nii ba borom bës bi temps yi Tické lu xew fan yi?
Ah tubaarikàlla xew na duma ko nettal kenn ndax bës bi nekkul bësu nekk partout dans le monde la àdduna, ndax ku gisul tamit yaa ngi dégg te ku déggul tubaarikàlla yaa ngi gis, ku ci waxul tamit nag tubaarikàlla xam nga ne li xew te looloo xew.
Tické Lawbe ji, Tické Lawbe ji mel ni tuleeg male.
Waaw, loolu yoon la, Tické Lawbe dafa war a doon tuleeg mali ndax man tubaarikàlla damaa ne ci réew mi doon influenceuse nag tubaarikàlla di wax lu baax, lu ma wax xale na wii, lu ma wax mag ñu ne wii, te nag tubaarikàlla bëtu garmi laa yor ak noppi garmi te lu ma wax ñu déglu ko. Kaa bi noonu la tëddee.
Ana lant bi feeñ?
Feeñagu na dèjà sax moo taxoon ma ñëw fii, dama ànd ak ay policiers ñu ngi nii ci bunt bi pour ñeem a vérifier ba xam kan moo teg couleur boobu noonu. Kii sax laa xawoon a jàpp nii moom Amina Diop mi, waaye xam naa ne bii mu teg ak sama ba nduróowul, maa ngi wëri feneen ba xam.
Tické, ñi gisoon ni coow lu bari na ci li nga xamante ne mooy sa diggante ak Soumboulou. Tické xam na Soumboulou, xam Soumboulou, coow lu bari, wax ju bari, nan nga dundee loolu?
Yow Fatou Mbaye mënoo maa teggee yow Fatou Mbaye mën nga ne million ba ma fekk rek dañu selema yow li nga may laaj dèjà ñaata ak 3 ans ci ren man li ngeen may laaj xaw ma dara, man xale laa maa ngi soog a door dèjà nit ñi fi toog ñi laa xam, mais man xaw ma keneen, man xaw ma keneen, ñi fi toog rek laa xam tubaarikàlla ak ñi ma bëgg ak ñi ma safoo ñi ma faale, mais man xaw ma keneen.
Kon ba fii ñu ne nii xamoo ko?
Xaw ma kenn, yow mi di wax sax dèjà sax xamuma la, xamuma leen mi yéen micro la sax xaw ma leen, pousse leen fi yéen tamit nag bu leen ma énervé, xaw ma ci kenn. Kaab ni la tëddee comme te fi ngeen ma fekk rek dañu sala ma jeexal sama crédit insuffisant daal ngeen bëgg a gis sama crédit moom jeex na tey ci yéen, jàll leen.
Ak ñi ci génn wax ñëpp.
Kan la? Ñan ñoo génn wax fan? Kuy kooku? Man de maa ngi gën a xale yi influenceuse laa xam, ku ci mel ni sama waa ji tubaarikàlla ak Sali Babel, xale yi influenceuse yi nga xam ne lu ñu wax dëgg la. Kon influenceuse am na ñeneen ñu dul ñii, yëguma ko, jóg leen dem, yëguma lii, jóg leen dem ah.
Tey nga wax lan tey sa xarit sa doomu ndey?
Yow saytaane nga, yow saytaane bu mag nga, parce que déjà da nga bëgg wax fii coppat fi coppat man a yow am nañ beneen interview bu dul bii. Waaw, ña la yónni nag ñoo tax may wax, xam naa lan laa encombré, dama laa bëgg a finaliser, maa ko wax maa tey du ma ragal.
Nga wax lan ci Mame Bassine nga ñëw tey fekk si baas cité Aline Sow, man garaawul loo ma wax garaawul sama xarit nga.
Waaw, Mame Bassine nag tubaarikàlla am na lu ma war a wax ci moom, baax na, gën na, riis na, bëgg na ñëpp, barki Alaaji Fallu ñëpp a ko bëgg. Sama waa ji nag tubaarikàlla dama koy ñaanal yàlla mu am bésu jàmm ak salaam. Sama Fatou Mbaye bi nee naa la jeeg bu ndaw bii kii jaragul, jeeg bu ndaw dootu nelaw guddi, kuy takk na ko yóbbu mu ceebal sa ndey, mbokk mi yaay màgget, xale bi bëgg yaayam guddi guddi tubaarikàlla yaa nga géejawaay dafoo li fi xew sama waa ji. Par force jëkkër day ñëw de, ñaan ngee bari rek waaye day ñëw. Waaye Médine mi sama waa tubaarikàlla ku mu ne bëgg na la bëggu la, Médine man la bëgg, géwél bu fi taxaw la lawbe ne Médine daa bëgg bëgg la, man la aimé, loolu dafa yàgg. Séeri Jami Gueye tubaarikàlla moo la dooleel, moo la encombré.
moo ma dooleel, Ma demee ba téem Grâce à Médoune sama papa ji Seydi Jami Gueye moo ma jàppale, moo ma dooleel.
micro waaw. Da ngaa neex a jàppale tubaarikàlla, ndax nag tubaarikàlla da ngaa jàpp toobaay e jamono ji nan waxante dëgg, nit ñi moom kenn dañatu ci loxo, ndax loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw tey bu la Médoune bàyyi tubaarikàlla dootu amat keneen, ndax moom jàpp na la pare balaa kenn di ma sànni fekk ma sa mbalit ma ma toog nan jàppante moo gën, jóg leen.
Macha Allah, tey nag Mame Bassine Thiam moo woote, ñu ñëw fekk fi yaay bébé Fa, yaay bébé Fa borom kër Mbay Fall, yaay bébé Fa borom àddina, yaay Mbay Fa borom Sénégal, ñàkki ñaan borom joli cœur bi. Nee naa la yow sama magu xol nga tubaar fakala macha Allah, borom Fa shop. Nee naa la yëre bu baax ci réew mi moo koy jaay, waaye lépp lu mu jaay rek mën na ko sax tubaar fakala. Mais tey nag bis bi dañ ko tuddee, ñu ñëw fekk la fi tey, lan nga ñuy wax sa relation yaak Mame Bassine Thiam?
Waaw, loolu démb la Mbaya Mbaya Bane sama rakk sama xarit ah. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la. Yow sama rakk nga, sama xarit nga, xam nga ne boo ma fekkee fii jàkkaarloog man damay wax ak yow, dëgg neexul. Waaw, Mame Bassine nag dañu yàgg, loolu du tey, loolu du tey, loolu lu yàgg la, loolu démb la. Voilà, léegi bu xewlee nag woo ma ci, dama ànd ak samay xarit rek ak samay doom, ànd ak sama jeeg ñëw wuy si ko.
Looloo ma fi indi ba Fatou Mbaye.
Fatou Mbaye, nga bokk ci xale yi nga xamante ni teel a xëy guddee wàcc. Loolu nga xam tey sa nawle, sa xarit nekk lépp ci yow. Tey boo amoon conseil boo koy dolli wala loo xamante ni tey da nga ko koy ñaax, lan lay doon?
Waaw, Baas nag moom li aw ma sax lu ma koy dolli, parce que jigéen ju mën góor la. Tey lu fi nin ba mën ba koy def rek, amaana moom moo ko fi njëkkee. Jigéen ju mën góor la moom. Moom moo ñuy wax sax amaana, waaye moom fekk nañ ko ci lépp, ndax teel a xëy guddee wàcc lay def. Waaw, Fa Sob nag moom yaay bébé Fa. Waaw, loolu moom dëgg neexul, dañ koy nodd ca kaw waaw.
Fa Shop yaay bébé Fa, nee naa la yëre bu baax mu raar mu jongo ma belli. Su ma ak ay émission moom moo ci gaaw, moo ci mën, dina ma sañseel, dina ma soutenir. Tubaar fakàlla, macha Allah. Fa Shop lu rafet lay jaay, waaye lu mu jaay moo koy sol sa balaa la.
Waaw kaay mbay ba ne fii nag sama téyeer fi aw Fallou Ndoy Ndoy Maali Ndoy borom fukki penc yeeg ñaar, sama xarit boo nga xamante ne bis bu gaaw moo ca gën. Mbay damay jóg war la sama ginnaaw yëre.
Jógal wane wane sa robe, wane mënul ñàkk. Fa Shop, Fa Shop. Fall moo génn fi sa tey.
Fallou fi génn, Ndoy Maali Maram Ndoy borom fukki penc yeeg ñaar. Ma ñëw wuy si sama seex, sama doomu nday Bassine Thiam. Mbay ba ne ni la kaa bi demee, ni la kaa bi demee.
Diouf Mbaye Babacar ngi noonu. Doomu ndeyu Mame Bassine Thiam.
Waaw, loolu daa yàgg ca Pikine la.
Ci loone.
Maa ngi sant Yàlla rek. Waaw, di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm sama borom kër. Waaw.
Nga del si tey sa xarit, sa doomu ndey Mame Bassine woote.
Kenn day moom. Dogo bi woyoon taayaani dambeel yi, kenn du moom. Barki Serigne Touba Mbacke. Mame Bassine day sama mbokk, di sama xarit, ñuy yàgg ca Pikine la. Mais maam yàqul dara. Waa tey nu mu mën a mel rek, nit ñi dinañ xuus, dinañ ñëw wuy si ko, ndax maam xeebul kenn, bañul kenn, am naa ñëpp jàmm. Waaw, loolu daal laa xam ci li ma xam ci maam sax kenn mënu koo wax. Day fees di gërëm nag waa MPROD TV nag. Man fii la, fii sama télé, kii xam na si dara. Su may inauguré sama école moom mooy ñëw, lu may def sama salon moom mooy ñëw. Am ci ñàkk ñaan barke Serigne Saliou Mbacke, lu muy fayeeku nit Médoune Diouf da koy xaaj fayeeku ma ko, mi ngi nii taxaw di ma jàppale nag. Ca mode Korité la woon may toj réew mi, loolu du tey. Waaw, maa ngi nuyu sama jabar ju baax boobu nag, nuyul ma ko lu bari, kontaan naa.
Bég nañu.
Ok.
Ah, Seydi Jami Gueye, di nuyu sama mag yi nga xam ne tarkalla kenn du moom ci moom ci réew mi. Ah, Fatou Mbaye bu ñuul, taalibe sëñ Abdou Karim bi, Fallou Awa bu sëñ Cheikh bi càmmiñal ma dema kunta yaay bi bari jom, am vëla te nangoo liggéey.
Nga del si tey wuy sa mag, sa yaay Mame Bassine.
Mame Bassine nag sama yaay la, sama xarit la. Damaa tëgg ji woon xew léegi, mu woo ma téléphone, dama ko fàtte woon sax, woo ma téléphone ne ma: "Babacar, foo ne?" Ma ne ko: "Damaa tëgg ji woon, waaye maa ngi ñëw léegi léegi."
Mais temps yi coow li bari na, lu xew?
Waa, coow li nag day bari, foog coow li bari. Olof Njaay nee na ku bëgg dara foog nga def dara. Waaye dañuy naan coow moom bu bari moom, coow du ñàkk si doomu aadama, coow du ñàkk si doomu aadama moom. Mais nit ñi buñ la bëggee rek jeex na, mooy loolu.
Ngeen def barki démb confrontation mu jàll, ku ne di wax.
Waaw, noonu la, confrontation boo ko jàllee foog nit ñi wax tamit nag, nañ waxante dëgg. Waaw, waaye ma ni réew mi boo nee Vienna Bongo ne Mor Thiam, Babacar nga ci teg, amoo keneen koo ci teg, waaw.
Dame Sène génn na, nee na nay góore yéen bongo maan yi, wax na de.
Waa, xam naa moom wax waxam la wax. Waaye xam nga la moo gën a neex nga wax tudd tur. Comme tuddul tur nag duñ ko mën a tontu. Waaw, dafa waroon tudd tur nag ndax concentration ba ñu fa nekkoon xam nañu fa nekkoon, waroon na tudd tur.
Kontaan naa.
Waa, ñoo ko bokk, mooy loolu.
Booy bi temps yi moo poñe affaire bi de, nu mu demee noonu?
Waa, liggéey rek boole ko ak pat.
Waaw.
Waaw, loolu rek la.
Nga del si tey wuy si sa jigéen Mame Bassine.
Waa, dëgg neexul, kooku day sama jigéen di sama xarit. Tubaarkàlla, di nit ku baax, bari jom, ñu bokk aar bi, muy sama jigéen. Ñu bokk lu ñu mënta séddoo muy Pikine dèjà. Teg ci nag mu bëgg ma lool, ma bëgg ko. Kon bu xewlee tey jii tuddee ko sama balamañ sa bu ñaawul bi, ma daal di koy ñëw rek daal di koy indil enveloppe am. Loolu daal moo dooral tey sama teewaay fii. Dëgg neexul.
Nga dégg barki démb Dame Sène li mu wax. Nee na gars yi nañ koy dëgëral yéen bongo maan yi.
Waaw, Babou Chou li mu wax rek am man aw ma tànk ginnaaw, day nooy te day gën a nooy.
Waaw.
Damay xees te damay gën a weex. Waaye nag coow li ci pindub teen bi nag gaañ amul baag la. Aw ma temps te da Yàlla daf yaay daf maa yónni yàqamtiw ma. Te maa ngi ci yoon. Nanu ngang ma wadd daal.
Bi nga déggee loolu.
Day nooy te day gën a nooy, damay xees te damay gën a xees. Waaw, loolu Yàlla dogal.
Mbaadu moo tax sax far nga takk tubaab gën a xees?
Waaw, tubaab bi nag Yàllaa ñu boole, mbëggeel boole ñu, ñu daal di sëy, ndax Yàlla moom mooy takk sëy. Waaye nag le chien aboie, la caravane passe. Aw ma temps daal boo bëggee dégg-dëgg. Waaw, aw ma temps te du ma tontu daal. Waaye daal nanu ŋaang ma wadd ndax nag tubaarkàlla am naa ñaan te kenn mënu ci man dara.
Waa, coow li bari na de, lu xew?
Coow li day gën a bari nag ndax tubaarkàlla day gën a nooy te damay gën a weex. Kon xam nga coow day bari. Waaw, coow. Waaw, ku bëgg bayre fexeel sa bayre. Man lu ma am bokk ak samay waajur. Donc tubaarkàlla xam naa nag ñi xamul xamuñu. Waaye man fi ma jëm dama koo ñeme ndax là où je passe, je laisse des traces. Loolu Yàlla dogal. Kontaan naa.
Rond-point baa ngi nii. Moom nag sama chéri la, damay sawar ci jël ko ndax animatrice la woon. Cey jeeg bi ci loo ne.
Dégg nga, nee na animatrice am laa woon. Ba léegi nii ak Médoune Impro TV.
Waaw.
Yaa koy rukk normalement. Kaa bi noonu rek la demee, nga ànd ak sama jëkkër ji. Chéri Thia tubar fa kàlla, macha Allah, dëgg du neex. Ma wuy si Mame Bassine rek. Tey jàmm la woote, la paix. Ñu tam xarit ba pare mu woo xale yëpp, xale yëpp daal di fëggatu génn rek. Ñu def ay balan.
Lu ngeen nar tey?
Balan daat fii ruk ku mën na def. Damaa yor sama tokoso bu ndaw ci biir te dama koy wone léegi en tant que rond point léegi lay doon. Dama koy wone léegi.
Jeeg bi ak Mame Bassine.
Jeeg bi ak Mame Bassine ñu bokk aar bi, muy sama waay mu yàgg lool, tubaar fakàlla, macha Allah. Pikinu dem balaa lay tegal de, xam nga rek àdduna ak fi mu toll sotti am borom, muy ku baax nag, ku neex a wuyu si. Bu wootee xale yëpp ay génn, génnee seeni bagage fëggatu rek àgg si ko. Kaa bi noonu la demee. Xale yëpp tumpaas nañ ñëw wuyu si Mame Bassine.
Dégg nga tumpaas
Waaw, xale yi man la ñuy xaar, dama génnee mooy. Xale yi man la ñuy xaar de. Loolu daa war a leer.
Mooy génne ay dëgg la bagage yooyu.
Waaw, ay Ay jëmbang ñu sàjj daal di falaale écarté wax ay gros mots ci réew mi.
Noo koy waxe?
Lu sotti day am borom, mais tey xam nga lu ma wax. Na xale yëpp tumpaas. Ak si Mame Bassine fii ci Stalin Sow.
Waaw, doo protéger dem BSDA.
Waaw, mais xëy na dina ci xam nga tam boo amee sa élément ba mu neex la nga ne ko Yàlla. Ah, boo amee sa élément ba mu neex la nga ne ko yalax. Waaye xam nga bu nekkee damaa basé wu Impro TV, su ma amee sama yëf ku ko wax dina xam ne ci jeeg bi la ko jëlee. Rond point ngi ni lu ma wax lu ma ko waxaat.
Mais Diouf, gars yi nee nañ jeeg bi fu mu toll, ndax jeeg bi macha Allah tubaarkàlla.
À tout moment Dañoo xaar ay surprise.
Lu xew?
À tout moment. Léegi rek ma woo la. Waaw, yàggatul dara.
Loolu dinaa ci fekk.
Loolu dina mel ni njëriñ kàcc kàcc gi bari. Ndax damay doxal maay réew mi. Waaw, man Biram Sawru Ndeela Ndiaye Sala bi ga Ndiaye Gambeen waalo waalo bi namp ngewel mooy réew mi. À tout moment léegi rek naa leen rappelé. Dëgg la, maa ngi nii maa la raw. Waaw, dina ko dégg incha Allah. Maa la gën a bég. Maa ngi nii rond point.